D'accord, bu balaa ñuy daaneel, en fait foog ñu wax, dañu gis Mo Gates ñu jékki-jékki rek. Bon, c'est vrai que c'est pas officiel, gis ñu def vidéo ni dafa bëgg a nekk candidat ci réew mi, mais dañu jékki-jékki dañu gis ay influenceurs commencé di annoncer arrivée am. Ñenn ñi ni Mo Gates dafa bëgg a nekk président de la République. Est-ce que tu penses que loolu c'est logique? Boo bëggee nekk président, da nga war a toog fële yoon ay influenceurs ñu lay defal ay vidéo en fait?
Lenn laa lay tontu. Yàlla may na la nga toog sans limite, aduna di la seetaan. Ngay joxe message. Am na yenn information bul ko wax sax nit ñi di ci jot. Parce que da ngay participer wala doon complice ci yëfi dof yooyu. Wax bi yanu maanaa dañ koy xam, wax bi yanuwul maanaa dañ koy xam. Su dee ay influenceur lañu, ki bëgg a nekk président du ci ay influenceur ngay jaar.
Quand même.
Influenceur nag xaalis la ñu soxla. Ku yëkkati xaalis jox leen ñu waxal la. Tey nag dem nañu ba nga xamante ni journalistes yi ñooy jël information ci influenceurs yi.
Quand même.
Bàyyi leen di jël information ci influenceurs yi. Ki bëgg a nekk président Sénégal dafa am ni nga koy doxee ak ni nga koy waxee. Xam nga nit nag di nga tàkk benn instant, tàkk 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 ba benn instant nga fay. Léegi yow fay boobu da lay jaaxal.
Nga bëgg a tàkkaat.
Fay boobu da lay jaaxal, doo comprendre. Te doo comprendre que yow machine bi la taaloon du yow, sa alal ak sa lépp du yow. Dafa am ñi Yàlla darajaloon, am ñi Yàlla barkeloon, yëkkati la. Yow nga dem ba ci biir naagu wor ñooñu, ci biir wor boobu ak dig leen loo xamante ni ak séq ak ñoom ay contrat yoo xamante ni respecté woo ci dara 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 dara, ay millions nga war ko fay di ni nga dem doxi ji, foog ni da ngay continuer ak succès boobu. Yàlla ne la non non, du yow de, du sa xaalis de, gars yi àndoon ak yow la. Léegi yow soo toogee, xam nga lan ngay xool? Mame Ndiaye Savon mi ngi toj fële TikTok bi, Cheikh Ahmed Cissé mi ngi toj fële, Mbaye Kouthia gis naa ko mi ngi dox ci affaire yi, ma xool Jessica mi ngi ci fële, ma xool ay Dior mi ngi fële, ay Adamo mi ngi fële.
Mu ngi toj ci toj waay.
Xaaral ba xool ñooñu, woo leen, yónnee leen benn deux ay ay trois ay 300 euros.
Surtout ñoo xamante ni daan loon laale en fait ngeen am ay contentieux.
300 euros, c'est quoi? 200 000 francs. Léegi ñooñu su may dugg ci seen live ñuy wax sama tur dina jógaat. Waaye président Sénégal du ci TikTok lañ koy defee, waaye président Sénégal du ci influenceurs yi la ñuy jaar. Président Sénégal projet la. Il faut être un homme d'état, il faut être étatique. Dafa am ay wax yoo xamante nag waxi dof la. Voilà, képp koo xamante ni influenceur nga nag, jël nañ la, lépp lu ñu la mën a fay encaissé ba pare. Man dama lay jox conseil, encaissé ba pare. Ndaxte soo encaissé wul pare, soo jëlee avance pare, la ci des doo ko jël. Ndaxte man mii di wax ak yéen, samay millions mi ngi fa. Dame Dieng leeral ay millions mi di des na fa. Te ñun commencé woon nañu am convention ca ka ngay wax noonu.
Fan la des, fan la des? Moo gën.
Waa jooju bëgg a nekk président. Man sama 4 millions des na ci moom, ca convention lañ defoon pour liggéeyal ko. Sama 4 millions après jotaatu ba ko téléphone. Dame Dieng daf ko mujj baal. 8 millions xaw ma 12 millions des na ci moom. Waaw, foofu rek laa mën a yem. Ñeneen ak ñeneen, ay ñoom Babacar Diaspora, gis nga bañ nekkee États-Unis ba ñu ñibbisee, ana ñu ngi Londres tey. Foofu daal laa yem. Kuy influenceur nag, waaye saa waay ku bëgg a nekk président Sénégal da ngay ñëw Sénégal nag.
Waa ji nee na am na ñu ne amul kayit du ñëw ak yooyu ndax loolu tamit.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi dem Amérique. Man maa ngi dem Amérique, maa ngi dem New York, maa ngi dem Europe, maa ngi dem Asie, maa ngi dem fépp, maa ngi Sénégal.
Di
Waaw, mais mënoo toog Amérique rek nga naan da nga bëgg a nekk président Sénégal. Alassane Niang mi ngi Belgique, pourtant mi ngi Sénégal, mi ngi Thiès. Ñeneen ak ñeneen dañu bëgg nekk. Saa waay, gis nga TikTok yooyu, bàyyi ko fi TikTok quoi. Buzz lay wutaan nag, buzz rek. Mais nag yaakaar naa ni Yàlla moom su taalee benn yoon mu fay. Xëy na taal bi moom xëy na dina saxaar quoi, mais li fi amoon du fi amaat quoi. Jamono jooju li fi amoon
Kon waa ji ay jamono dañoo luye woon quoi, mel ni ku ñu luye daal.
kese noonu la fi nekkee woon kese.
Waa luye woon nañu fi nag.
Ñëpp la luwe woon, ñëpp la lu ñëpp la luwe, ñëpp voilà, luwe woon gars yi rek, luwe woon gars yi rek, yëkkati gars yi di jox ay millions.
Moo géet taal leen lamp yi, gars yi kii moo géet ànd ak diwam mel ni ku nekk Sénégal. Convoi bi mbëri fii.
Kenn pertul nag, gars yi pertuñu, parce que ku ci dem ñiy voyagé nañ ci, ñiy jël nañ ci seen ay millions.
Ah mais yow perte nga, yow sa 4 millions laaloo ko ba léegi tamit.
Waaw, man dese naa fa 4 millions, mais garaawul, sarax la. Daam jeen des na fa du 8 millions, te man maa signé woon convention bi ak leeral, 8 millions des na fa. Salaam daal moo ñu tane, parce que première 10 millions yi moom dama non dama ne Seneweb moom nañu libéré Seneweb, ñun ñu mujj.
Ii salaam géwël la sa waay, saa kenn du la xaaj.
Waaye ñun ñu mujj de weex nañu xaat.
Alors ñu daaneel waxtaan ci wàllu secte. Fan yi dafa nekk en fait de toute façon ñu bëri ñu ngi naan yàgg na fi am ak yooyu, mais gis nga Mame Matar ñi mu ni dig ni daf leen di porter plainte, xale bi ñu ci teewoon ñi ni dafa tudd Mame Diarra ak yooyu. Mbiri secte yi noo ko gisee?
Waaw, xam nga mbiru secte yi, je crois que c'est quelque chose boo xamante ni yàgg na fi. Affaire évangéliste yi yàgg nañ ko fi gis. Ñun depuis ñu nekk xale da nga doon dajeeg nit ñi jox la ay papier. Mais je crois que toujours nit ñi nañu delluwaat éduquer seen doom. Ñun éduquer woon nañu benn éducation boo xamante ni bés bu ñu gisee étrangère wala koo xamante ni xawul bokk ci ñun wala mi ngi jéem a dugal ci loo xamante ni méngoolu, duñ ci sore sax. Mais nag sénégalais yi léegi ñoom ñoo dañ kumpa, ñenn ñi dañoo tiit, ñenn ñi xiif nañu. Tey da ngay jékki-jékki nga ne nit wax ko waxum xaalis mu topp la ci yenn yi, guute yi dugg la ci. Je crois que loolu yàgg na fii.
Mais nañu respecté ku nekk ci lu mu nekk. Ñun ñu ngi suñu diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine l'islam moom la ñu gëm. Catholique yi ñu ngi seen protestants yi ñu ngi si la ñu gëm.
Mais ñee dañ leen Mais ñee dañ leen accusé ni ay étranger lañ en fait. Et puis responsabilité état bi lan la ci quoi?
Amul Non, amul étranger, parce que su dee ay africain la ñu gis nga CEDEAO, xam nga lan la? Libre circulation des hommes et des biens. Donc il y a pas d'étranger. Ici moi je ne dois même pas dire que je suis sénégalais, je suis africain laa war a wax. Je ne dois pas être en Afrique ba pare et me sentir étranger en Afrique. Un Européen ne se sent pas étranger en Europe. Un Américain ne se sent pas étranger en Amérique. Kon donc nañu bàyyi affaire étranger. Ku ci nekk na nga nekk ci la nga nekk, nga yem ca la nga nekk. Ku la bëgg a woo ci loo xamante ni yow bokkul ak sa gëm-gëm, bul ko wuy, bul fa dem, bul gëstu.
Donc Mame Matar, plainte bi muy déposé nag, tu es contre en fait.
Ay affaire plainte yi nag, wax dëgg Yàlla, Mame Matar nag, je le respecte très bien, suma nit la, mais na arrêté quoi.
Jaru ko.
Ay ku jóg damay porter plainte nangam.
Dañ amoon ngeen foo leen jaar moom sa soirée bi.
Non, Franchement parler, sama nit la, sama xarit la, on partage beaucoup de choses, mais su yàggee aussi da ngay mujj soof quoi. Salaamaaleykum, cere bi saf na laalo, nga ne damay porter plainte, damay porter plainte. Dëgg la, ONG Jamra, Abdou Latif Guèye moo ko fi tegoon, am yu mu doon xeex jëm ci wàllu yamba, xale yi nga xam dañ doon tox yamba, jëm ci loo xamante ne ay affaire crise de mœurs la, ay affaire crise de valeur. Wax dëgg Yàlla, Abdou Latif Guèye moo ko fi bàyyi woon. Mais nañ jàpp ne loolu tamit association kese la. Association su la neexee yéen ñii cinq personnes yi ngeen réunir, am signature, am seen association. Mais est-ce que man maa leen yebal? Est-ce que sénégalais yëpp ñoo leen yebal? Est-ce que sénégalais yëpp d'accord nañ ci ñoom? Xëy na nag benn côté jéemoon nañu jouer ci état bi, bëgg a dugal ni que état bi dafa bëgg a dooleel góor jigéen, des trucs consorts, ba benn instant tax ni que léegi lépp lu Mame Matar Gueye wax rek ñu appuyé ko ci plainte bu mu dugal pour parce que opposition bi ñoo bëggoon manipuler bopp askan bi, dugal loolu ci bopp état bi, état bi bëgg Macky Sall walee ni ko loolu du dëgg, ñu jàpp. Mais franchement parler nag, ay plainte yoo xamante ni sax na laala sax jaru ko quoi, franchement parler. Dañu xool leneen luy avancer le Sénégal.
Mais Kontaan nañ ci waxtaan bi. Boo fekkee am na loo si bëgg a dolli loo xamante peut-être laajuma la ko en fait.
Non, du man maay dolli, yow yaay laajal. Saa yoo Laajal parce que plaisir la tey.
Mais kontaan nañ quand même.
Je crois que Sans Limite bokk naa ci ñu ko sos. Borom kër gi, yaakaar naa ni Yàlla boole nañu ñu am lu ñu bokk, muy sëñ Saliou. Muy sama nit, di sama frère. Ñuy weccoo lu bare nag, di déggoo ci lu bare. Fu mu mënte nekk nag ñu ngi déggoo. Muy Sénégal ñu ngi déggoo, muy Europe ñu ngi déggoo, saa su ne ñuy déggoo. Lépp lu muy def tamit boole ma ci, li may def aussi boole ko ci, muy Yankoba Sané, ma koy nuyu de passage. Je crois que tey laa mës a def interview Sans Limite.
Ah bon?
Je crois, waaye su ma fàttalikul, tey maa ngi soog a def interview Sans Limite.
Ak amitié bi ni mu yàggee.
Ak amitié bi yëpp, pour wane leen ne que mën nga xaritoog nit alors que toujours di ngeen def, parce que Yankoba bi muy takk jabar, bokk naa ci ñu ko njëkk a yëg. Cinq premières personnes yi jiitu ci jumaa ji man la, réception ba man la. Bërki démb bi jabar ji amee doom, yaakaar naa ni bokk naa ci ñi njëkk woo pour wax leen ko. Su ma demee Paris aussi pareil, on est toujours comme ça. Bërki démb bi mu amee fii quelques soucis par rapport am ak YouTube am ak chaîne u Ba Jaxate bi, première personne bu mu woo man la. Man maa ci nekk ak moom ba bu kunta bi muy ñëw, ba ñuy dem kër Ba Jaxate dem di ko dindi ji. Kon kooku am na lu bari loo xamante ni séq nañ ko. Donc li am solo mooy dëggu. Di nga bokk ak nit métier bi te du ngeen dëggu. Tey métier bi bokk naa ko xëy na ñu bëri. Am na ñu bëri xëy na dëgguwuñu ci. Am na ñu bëri peut-être dañ may woo interview, mais duñ ma am seen plateau. Tey rek nii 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 bi may ñëw, am na ku ma woo sànq, dina ma du ma am si plateau, ndaxte mënoo yor sa plateau, saa yu saaga amee wala wax lu bon amee, yàkkamti ko teg ko ci tuwu Tange. Bañ nañ ko ba Tange su defee vidéo sax, dañuy xooli photo Tange 2016 bi mu defoon ci Bercy Wally Seck, bi mu tentee boppam pour jaxase kook askan bi, jël ko def ko ci miniature bi pour wax leen ni que kii li muy wax gëmu ko, kii bandi la, parce que tent lan mooy tent bopp? Tent sa bopp vendredi, Bercy jeex samedi, nga juulalaat ko mu jeex tàkk. Ça veut rien dire. Wala ñu xoolee ay image yoo xamante ni 2013 la woon, ñu ne dañ koy dugal parce que image bi xëy na ci lumière bi am na lu mu ci wane woon. Ñenn ñi dañuy tax naan temps tey xeesal ak nangam sangam, ñu ne xaaral ñu dugal lii pour imposer loolu. Je crois que soo nekkee ak sa nit, dafa am yu bëri yoo xamante ni da nga koy éviter.